Bakary Badji lu mooy wax yóbbu dëkk bi. Lu tax ma wax loolu noonu? Yaa ngi wax ay tell us yow li nga def, parce que yow nekkoon nga si public office fu nga xam ne da ngay wax ak président bi, da nga koy mën a advice, you have that personal contact ak président bi, te yaa ngi dund ak waa nit ñi KMC pensions. Yow loolu nga def as a state minister for the people of KM. I think that is better politics than Talib def na ni, def na ni, in my opinion. Waaye nañ ñëw si lu tax Talib could be a contributing factor. Gis nga, soo waxee nit ñi ne damay sampa marché, damay yattal marché yi, damay def nii, damay def nii, marché yooyu noonu baax na, waaye marché yooyu lan mooy ñëw foofu noonu? Bagage yi nga xam ne ñu ngi koy génnee Sénégal, bagage yi nga xam ne ñu ngi koy génnee India, bagage yi nga xam ne ñu ngi koy génnee yeneen bitim réew. Gis ne ñu nga xam ne they have access to xaalis bu nga xam ne we talking about millions, if not billions. Yow yaa nekk nji.
In approximate, comme ñawur mu ne buñ ko wax.
Waaw.
Because economics yi li ñu wax, people like Kurang mu ne li KMC wax.
Is it 1.5 billion or so in 5 years?
Yeah.
Dalasi.
1.2
Ñun ñëpp war nañ d'accord si ne dégg la, waxoon naa ko si ma last programme ne su ne da ngay tawal ñi yëpp based on track record, Talib has a better performance. However, I have big reservations as well. Te loolu laa bëgg a wax pour ñun yëpp ñu dégg ko. Gis nga, soo waaye ne damay sampa marché, nga wax ne damay def lii, damay def naa, damay am public service office, because ay LSTV maa ngi doon seetaan Talib mu ngi wax ne dafa bëgg a am public service office bu nga xam ne nit ñi dañoo mën a ñëw, mun a xam naka la ñoo amee access to some of the services of KM and so on. Yooyu yëpp baax nañ, but as a Lean Six Sigma expert, ak soo xoolee how you eliminate waste in governance and administration, all of them are out of the context. Yaa ngi sampe marché, marché yooyu noonu lan mooy ñëw foofu noonu? Bagage yu jógee China, bagage yu jógee Sénégal fii, bagage yu jógee India. Bagage yooyu noonu, we are using our money buying in a foreign currency pour loolu duga. Loolu dafay over promote inflation. Loolu arrêté wut inflation. So yaa ngi sampa marché, just like Gaipa lu ñu dee def. I always tell them, I'm very critical about Gaipa because they are into investment. But you are promoting investment, but you are not trying to create ways for local produce muy dem. Instead, you are trying to invite people to come and bring their stuff or to come and make their things. Just one, faro la. Ay, xaw ma naka lañ dee waxee faro si Olof.
Waaw, faro la, waaw.
Nga ñëw Talinding am na faro, Ebo Town am na faro. Faro yooyu noonu seen ndox yi dañu wow. Lu tax? Because amuñ ndox. Suñu créé, let's say, local or municipal farms, nga dem, for example, West Coast, though we are not talking about West Coast, by example laa nekk di wax West Coast. Moo tax ma ne suñu defee SWOT analysis, the opportunities of Talib lañ bugg a, the strengths. KMC diaspora baa ngi si. What is Talib doing or what is Talib saying about diaspora? Bu nga xam ne diaspora is 62 plus percent of our GDP. And we have more than 100,000 plus Gambians abroad who are actually taking care of homes. What has all these candidates have for them? Nga gis ne dañoo mun a encourage gars yi, gars yi mun a ñëw invest. Wala su dul investment sax, ñu am like a business and investment advisory committee at these municipal councils and at Brikama, bu nga xam ne suñu brothers yi ak sisters yi ñu nekk fale dañoo mun a am direct link with the council, ñu advice leen si yan area la ñu war a invest. So because loolu mooy yóbbu dëkk bi, not marché bu ngay tabax ngay dem di jëli bagage yi Sénégal. Ñun war nañoo xalaat KMC naka la ñoo jëlee ñun suñ diaspora, for example, naka la ñu jëlee ñun suñ nit ñi ak lands ak faro yu ñu am, ñu mun a def like, let's say, Jeshwang onion farm rek la, for example. Nga def sa feasibility studies, nga ñëw Foni. Foni has a strength, and the strength is land. West Coast land baa ngi fa and very fertile land. What are they doing with that land? So yooyu noonu la ñu war a turn into what? Agricultural centers yi nga xam ne locally produce bu ñooy am boobu mooy ñëw si market si, for example. Then you will realize that we will have internal export, te dañoo am also external export. Waaye yaa ngi sampa marché yi pour encourage outside countries ñuy mun a ship a lot of goods, which will not deter or discourage inflation. Loolu dafay promote inflation. So Talib, loolu du mun a solve, you know, problème yi, métit yi waa KMC. Marché du mun a solve loolu. Su ne marché solve woon na loolu, kon by this time demoon nañ bi ko marché yaa ngi woon fii balaa moom mu ñëw. So ma foogoon de, soo xoolee moom lu mooy wax, mu ngi am strength. Strength yu mu am mooy KMC is a business center, business community baa ngi fa, diaspora bari na si, te amoon na, am na yeneen yi nga xam ne mun ngay koy create to generate income to help the economy, pour economy bi dem, pour inflation bi wàcc. Soo ñëwee si Gambian economy, Gambian economy is based on what?
Agriculture, tourism and remittance. But ñii yëpp ñuy wax, dégguma gaa yi ñuy wax affaire agriculture. So the problem of this country and the lifeline of this country is agriculture. But who is talking about agriculture among these people? Another lifeline of this country is what? Remittance. Who is talking about remittance? Our Gambian brothers.
Among the candidates, fo naa kii laa dégg mu wax ko, Gite. Waaye mu ne Waaw, wax na about agriculture pour West Coast.
Amat Gite. Yes, but moom dégg naa affaire agriculture, but it's not the same with what I am trying to talk about. But li ñooy wax mooy suñu waxtaanee suñu réew. Suñu réew, Matar, lan moo koy yóbbu? Ñaaw, lan moo koy yóbbu? Suñu réew, économie bi agriculture la depend, économie bi remittance la depend, économie bi lifin la depend, tourism. Candidate si ban plan lañ am pour mun a yóbbu dëkk bi based on that?
Ok.
So ñooñu lu ñuy wax, da ngaa gis ne it's out of context because loolu yóbbuwut économie dëkk bi.
Mooy the norm of the politics that we are used to.
This is it.
Talib mu ngi tontu.
They are young people and
Talib mu ngi wax ne government bi lay defanteel, du Bakary Badji. Bakary Badji nga wax ne Talib defu fi lii, defu fi lale. Pa Modou mu ne moom moo leen gën ñoom ñëpp.
Waaw, moo tax ma ngee ñëw foofu noonu.
Waaw.
Buggu ñoo wax central government. Waaye ñaw gi tamit amoon na point because some of these things we are talking about, doole bi yëpp central government la. Waaye nag central government act tam, local government act tamit wax na ne local government yi mun nañoo align seen development policy and agenda with the government.
Government.
Waaye li ma nekk di wax mooy Talib am na opportunity te xoolal, bàyyi ma laal si lii.
Waaw, daanelal.
Waaw, ma gaaw, waaye ay saa yi moo gën a am time bi, maa ngi lay tooñ rek. Okay, now we have a threat. What are our threats? Because mënuma dem all, but KMC has a threat. West Coast has a threat. What is our threat? Rural urban migration. Xoolal, Talib mu ne dafay am transport system. Right now there is traffic congestion. Nga yokkaat Nga jëndaat yeneen oto mbalit.
oto.
Da ngaa gis ne oto mbalit bu su waree def five trip, dafay def ñaari trip because of traffic congestion. So we need to come up with other innovative ideas yi nga xam ne ñoo jën yu fi nekk. Though li ñu nekk di initiate is marvelous, but I think ñooñu ndaw la comme man, te jàng nañ comme man, wala ñu maa gën a jàng sax. We need to be thinking of how we eliminate waste and promote the economy. Help our Gambian diaspora to protect their investments and to encourage them to invest. Agriculture is the way out. So our economy is dependent on three things, but none of them are actually touching on these points In detail.
Thank you. Jërëjëf, Mr Bojang. We'll come back to you. Dégg naa, Matar, dégg nga Mr Bojang fi mu waxee. Sa candidate dégg nga ko, am na loo bëgg a tontu ci lu doon Waaw, waaw.
Bàyyi ma jeexal lii balaa ñuy lifin. Su ñëwee, may ma rek. Kii mu ngi wax affaire yi coono. Waaw nga ko moom tamit confirm na coono mu ngi am. According to World Bank, 18.4% increment boobu lañ amoon in 2018. In 2021, ñu ngi am 20.3% poverty increment. Mooy da ngaa gis ne coono bi mu ngee ñëw.
Ñàkk baa ngi
Ñàkk mu ngee ñëw. So candidates yi lii lañ war a focus, mun a asi li nga xam ne dafay waay, because suñ coono bi yëpp mooy
Waaw, waaye foofu ñoom ñaari wax nañ ci, Bakary wax na ko ne, président sax wax na ko ne Talib xamu coono, waaye Talib wane na ne dund bi dafa métti. Cash power sax tey li mu doon jar démb tey ute na ak li muy jar, kooku mu ngi sóoraal dundu askan wi.
Loolu laa nekk di wax ne ñu ngi wax coono am na, waaye nag asiwuñ policy ak programme yi nga xam ne dafay génne coono yooyu, su dul programme ak policy yi nga xam ne dañoo yokk coono bi. Because country bi, politics is money. Follow the money and then that is it, you solve the problem of the people. Sénégal, lu ñuy jëli Sénégal si daala, man gis naa ñu nga xam ne ñu ngi fii, dañ dee mën a ñaw comme daala fii ni ak fii.
Waaw, bari na fi.
Talib can empower, mu am big factory, bring all those people ñuy def, ñun duñ jëli daala Sénégal. Kaani paccal sa Sénégal lañ koy jëlee. Why, what is wrong with us creating light manufacturing companies and all that? Encourage the diaspora to invest in those areas.
Thank you.
For example, yaa ma jële. So soo ma wax affaire marché, nga ma wax affaire school, économie bi la ñooy lifin ak naka la ñooy béyee li ñu war a béy in the West Coast, for example. Ñu mun a am lu ñu war a am, mun a koy dundee ak jox Sénégal. Ñun lan la ñoo jox Sénégal? Dara.
Waaw.
Moo tax suñ dalasi mu ngee daan.
Jërëjëf, Mr Bojang. Matar, ci yow laay ñëw. Dégg nga Mr Bojang fi mu waxee ci li mu doon séntu ci ñaari candidate yëpp, ak am na loo bëggoon a tontu ci ñëwut ak booy ñëw tey ci li ñuy njoxtu mu bokk ci li tax ngeen gëm ne Talib defu fi li gën, te yéen li gën ngeen di indi ba ñuy indil xayma Laye Konte li mu fi def, Yankuba Colley lu mu fi def, loolu lépp moo gën ci développement ci tey li Talib ak ay ñooñam di puugerewu.
Jërëjëf ma, waxtaan dafa am interesting te dama si kontaan lool. Parce que ñëpp a ngi dal, daf dee interesting pour ñuy déglu. Danaa gërëm Mr Bojang, dafa am very important analysis yi mu def yoo xam ne it was in me te ma bëgg koo wax, waaye comme mu ñëw na si as an independent analyzer te mu establish ko, loolu mooy the truth. This is exactly The truth that the Gambian people buñ war a dégg, right? Because nag suñ demee ba Gambia mu nekk si ndóol situation boo xam ne every individual has a responsibility to play pour ñu mun a jàll si géej buñ nekk. For every Gambian, irrespective of your political affiliation, your color, you have a role to play. Suñ ne seeraay marché bi, am na ñu si contribute. Mu leer na ne yaa ngi jëndee dalasi, te sa rakk mooy ñëw jëndee ko si yow, nga jaayee ko 5 dalasi, te mënoon nga ko jaayee 2 dalasi pour nga am dalasi profit. Who is doing that? It's the same Gambian people. Moo tax ma ne every person in this country has a role to play. Waaye damaa bàyyeegum foofu, ma ñëw si Ñaawro lim explain. Gis nga, it is very important ñu wax ak Gambian si, wax leen dëgga. Analyze in a si wee boo xam ne dangay xool sa diggante ak Yàlla. Talib Ahmed Bensouda is among the most failed mayor in the history of Gambia. Foofu laay ñëw. Is among the most failed mayor. All the avenues am na ko, all the necessary avenues. Lu ko dooree Kartong ba koy ne li Talib di collect in KMC is almost dafa double about four regions and collections. Amul challenges. Challenges yi mu am yëpp moo ko teg boppam. Because li Talib di tibba ak ay ñoñom di ko pare pour invest ko dafa am doole, it's very huge. The economy of this country and the Gambian people bi nga xam ne ñun ndóol lañ, attanuñ ko. Revenue bu mu teg suñ kaw ñun attanuñ ko. Business bi mu teg suñ kaw ñun attanuñ ko. Te loolu si la nekk. First of all mooy su fekkee nga ne réew mi, comme fi ma doon waxee rek maam, su fekkee nga ne réew mi dañ am problème, the Gambian people baa ngee jooy, yow nga nekk an authority, nekkuloo gende, yow si digg bi nga nekk wala si njiiti nga bokk, parce que tey the commander in chief in KMC mooy Talib Ahmed Bensouda. Even the command, he is responsible. Mënoon naa toog mu declare tax free, mun na ko def. For example laa wax, mii nu ma ne mun naa ne, waaye dama ne mun na ko def, fekkee ne mun na ko def. Wala mu ne tey yéen ñu doon fay dalasi, léegi fay leen talaa, parce que réew mi dafa ñàkk moo am, réew mi dafa ndóol, nit ñaa ngi xiif, comme ni ko ñoom opposition bi di waxee.
Bu ko central government defut, naka la koy?
Waaye dama, non, non, kanaa lu central government deful rek, local government waruñ ko def.
Central government moo ëpp avenue local government 100,000 times.
Mooy su fekkee da nga nekkal foofu nit ñi, te nga gis ne central government kon encourage naka investing in agriculture, yow nga am matuwaay bi pour invest in agriculture, why not you go and do it?
In KM, fan la mën a invest in agriculture?
Ay, kii jox na la sample su bari.
Fan ak fan?
Géej bi.
KM garden yu ndaw ñoo fi nekk.
Géej bi yëpp, li géej bi diggante Jeshwang ba balaa ñoo abu ko, man li moo bay, li ñoo bay si maalo, KMC mënuñ ko dundee. Ñaareel bi mooy maam ji bi, li tax ma ne is among the most failed mayor. Talib mooy mayor bi nga xam ne si life career benn successful bi moo oote rek la project bi mu fi def mooy mbalit project bi. Te mbalit project bi, there are so many interests attached in it.
Interest like how?
So many interests.
Matar, ku fekkoon revenue of example 100 million, mu yóbbu ko annually to 3 million plus.
Kana ko yóbbu?
Moom.
Who is affected?
No, waaye liggéeyam la, Matar.
Liggéey kan?
Liggéeyam la. Xeex corruption.
Non, ban xeex corruption? Scandal bi am KMC mosu fa am.
No, waaye loolu is an open secret.
Jaay mi Yankuba Colley, mos ngaa dégg scandal boobu?
No, yu du jeex, Matar.
Wa fan nga ko announce? Ban pépp moo ko bind?
Matar, avenue bi ñu am tey in media landscape bi nekku fa woon.
Let's be transparent. Ma ne Yankuba Colley jamonoom ban scandal lañ wax? Laye Conte jamonoom ban scandal lañ publish?
Matar, génn nañ génn nañ ci eraan boobu.
si jamono Si jamono Talib lañ dégg 12 million dollars si scandal. Si jamono Talib lañ dem Park and Peg Committee, ñu sànni seen kayit. Audit report bi taxaw on public ni ne ABCD ay njuuj njaaj la. Si jamono lañ caught a deputy mayor on audio.
Ci jamonoom tamit la Kanifing Municipal Council mun a collect revenue of 438.1 million dollars yi, Matar.
Fan?
Ci Kanifing Municipal Council.
From who?
From who?
From who?
It's the job of the council.
Waaye ma ne from ñan? Maam, xaalis bi su ñum jógee?
Askan wi.
Askan baay dee nag. Waaw, may ma, may ma, maam, soo ma dogee rek gars yi duñ xam li tax askan bi dee. Moo tax ma ne feebar bi ne si biir Gambia, lu tax ma wax kii ne Talib contribute na si, ma rectify ko, waxuma ne Talib dafa am kaddu si port bi li faa génn. Waxuma ko ko de. Waxuma ne Talib dafa am kaddu si inflation ba. Waxuma ko si central bank lu ñoo doxal de, déedéet. Waaye Talib ak ay ñoñom nekk si council bi, reason bi tax ñu sànni leen carte, teg leen fa mooy ñu ut solution pour ñun suñ feebar si KMC. Te KMC is the nerve center of the Gambia.
Revenue bi fi nekk.
Li fi ne, non, du revenue kese, avenue si. Tey su fekkee ne da nga am mayor boo xam ne xereñtut, mayor boo xam ne amut interest si nit ñi, fi profit am nekkut du fa dugga. Moo tax ñu dem barki Demba Njaay, ñu order eight moto, ñu ne 48 million dollars, eight moto. Ñaari 10 wheel trucks.
Waaw.
Four pickups, benn dati kama ak benn compact truck. Ñu ne 48 million dollars. Non. From who? Nga ne baadoolo yaa ngee dee, amuñ yoon sax bu baax. Nga dem Bundung, amuñ ndox bu ñuy naan, 12, 2 o'clock si guddi la ñuy jóg pour naan ndox. Maam, what is KMC doing?
Man Bundung laa yaroo, Matar.
I'm saying NAWEC has a role. Why not KMC ñu jóg ñu génn seen contribution, samp ay borehole?
Ok. Waaye NAWEC ñu ngi lay wax ne borehole yu bëri. NAWEC ñu ngi lay wax borehole yu bëri, borehole yu bëri.
Central and local government.
Waaye NAWEC ñu ngi lay wax borehole yu bëri, Matar, Matar.
Solutions yoo xam ne moom la Gambien si di dundee.
NAWEC ñu ngi lay wax borehole yu bëri yi tamit moo indi problème mu leakage bi.
Loolu amut fenn. Maam, amut fenn. Amut.
Ok.
Ñun gas nañ borehole Bundung less than 2 weeks.
Bantaba wala borehole?
Bundung, fu jigéen bi taxawoon, Mari, mooy Bundung Murtani, mooy si boori Njaago Town fële.
Mari Ndong.
Yeah.
Ok.
Boori Njaago Town.
Waaw. Non, Bundung moom Bantaba yëpp dañu am problème ndox.
léegi Su fekkee nga ne nga dem nga spend about 48 million dollars nga purchase eight moto.
daf ko fi fekk
Nga dem jël loan ne da nga purchase ay trucks of lan, mu ne mbalit.
Yaa truck yi fay nañ ko, Matar.
Waaw, kan ko fay?
Mbalit bi fay nañ ko.
Kan ko fay?
Within 2 years.
Kan moo ko fay, Maam Jibi? Waa KMC. Moo tax ma ne KMC, nit ñi fiy dund, liñ teg seen ndodd gi dafa bari.
Talib KMC Talib KMC lay manage, manage réew mi.
Waaye Maam Jibi, soo ma dégloo di nga pare.
Maag yow waxtaan.
Dama ne, ma ne.
Waaw.
Li tax waa KMC ñu ngi dee, sonn, ndóol gi gën a yokk, bu centre bi yàqoo, si flank si dafaa yàqu. Bu centre baa ngee dee, ñu si biti foog ñu dee. Because most of the transit is in KMC and Banjul. Su fekkee fii dafa métti, tàng jër, dafa filter to the urban areas. Li tax mu yokk mooy ki doon feere 10,000 dollars yi pour business am mu am profit, mu ngi feere léegi 20,000 dollars yi.
Ci tax yi moo fay pour KMC.
Waaw. Nguur, KMC, GRA, ñëpp ñuy ñëw ñu teg seen ndodd yi, loolu mu yokk. Do you expect that guy ne du yokk? An kay. Léegi nga spend that amount of money, ñu ne library la moo sampa, fekk luñ defar ba pare mu daaneel ko, mu ne dafa samp library.
Ne waaye loolu sponsor, loolu du xaalisu KMC.
Ah, waaye sponsor boobu mënutoon a nekk ay yoon.
Loolu du xaalisu KMC.
Sponsor boobu mënutoon a nekk ay yoon.
Waaye loolu du sa xaalis, du Dafa dem lijjanti ko.
ndax sponsor boobu mënutoon a nekk ay Ay borehole yu ñuy yokk pour tey ñàkk ndox jeex biir KMC.
Non, waaye booy wax ci xaalis taxpayer money mun naa ànd ak yow. Waaye xaalis bi nga xam ne tey.
Waaye léegi loolu la ma pugaroo. The only project bi mu successful def mooy donors, but not the taxpayers' money.
Non, waaye Mbalit project bi du donors.
mu ne amuñ xaalis. Mbalit project bi donor la, ñun ñoo ko fay, ñun ñoo jëli loan fay ko.
Non, loolu PPP la, partnership la, Matar.
Kan ñaata lañ dugal?
Te responsibility
PPP boobu noonu dama bëgg a moom ñaawru mu wax ma PPP bi, ñi nga xam ne ñoo demoon jëndi truck si, how much did they contribute? Talib Bensouda cannot answer that question. It's not PPP.
Talib mu ne moom businessman la jox contract.
I said, lu tax, why third party? Dem jënd ji truck ñëw, ñu indi ko. Why third party?
Non, waaye loolu mooy doxalinu nguur, Matar.
Non, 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 non.
Doxalinu nguur noonu la war a demee,
ma ne necessary wutoon, man laa la wax, man ma ne it doesn't necessary pour nga involve third party pour mu dem jëndal ñu truck.
Non, waaye foog
nga inflate price bi in a way boo xam ne feebar wut ñu, ñun ñoo ko fay.
Kan moo def inflation bi?
Non, dama ne.
Wait, is there a third party in the first place?
Yaa mu ne.
I think Espace Motors.
Espace moo Yeah.
And then KM. Where's the third party?
Yaa mu ne. Non, moom mu ne ka Talib, KMC demuñ jënd ji ko.
No, dama bëgg ñu understand la because viewers are listening.
Yeah. Ah, xam nga ñu ne KMC
kan mooy third party si lii?
Yeah.
Yeah, non, li ma explain mooy ñu ne KMC jëndi wut truck si.
Non, Espace ñoo ko jënda.
Waaw, léegi Espace ñoo ko dem jëndi.
Waaw.
Waay.
Léegi loo bëgg a wax, Espace ñoo dem jëndi ñëw jaay Talib, loolu mooy third party bi?
Non, li ma explain mooy li tax KMC jëluñu responsibility dem order ko ñoom seen boppa.
Non, waaye Matar, procurement du demee noonu.
All right, benn génn naa foofu sax dama bëgg.
Procurement du demee noonu, Matar.
Bàyyi ñu leeral li maam.
Maam.
Am nga Matar mu ngi wax affaire yi PPP, that is private public
partnership. Ñu ne PPP la, ñoom ñoo wax loolu.
So based on that definition, you are having one element, element A, which is KM, element B is Espace.
Thank you. element of KMC, ak element B Of Espace.
Where is the third
How much? Espace.
From that private public partnership lañ nekk di waaye. Where is the third party?
No, it's second party laa nekk di explain, not even third.
So third party laa bëggoon a xam kan mooy third party bi.
Non, li ma explain mooy, non.
So then where, is that a clear definition of?
Non, li ma explain mooy Yeah, non, man li fi ma explain mooy why the second party, why KMC not taking responsibility.
Pour ñu jëndal seen bopp.
Waaye léegi ñu ne PPP la. PPP.
Waaw.
Partnership bi, kooku ñaata la dugal?
Mooy kan, Espace?
Waaw.
Espace moo dem jëndi.
Ah, loolu rek la fa def?
Waaw.
Kese?
Ah, loolu.
Ah, loolu nga maa ooyee PPP?
Because ñoom mënuñu woon a jënde.
Lu tax mënuñu woon a jënd?
Jëndi? Ah.
Lu tax mënuñu woon a jënd?
Amuñu woon xaalis.
Léegi waaye taking the loan?
Na pour nga dem fay ko, Matar, kuy leb bor ku ne pour fay la.
Waaw, léegi su ñawru ñëwee mu explain nañ ñu foofu, danaa ñëwaat ma wax ko lu leer. Non, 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 non.
Waaw,
Non, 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 ñawru, bàyyi ma.
Waaw, ñawru, non, non, non,
bàyyi ma pare. No, you are not the one who is dictating me.
Ñawur, ñawur, non, non, ñawur, ñawur, I am timing you. Maa ngi lay time, maa ngi
You are not giving me time.
Kon sa time bi dafa
No, you are not giving me time.
Waaw.
Beneen bi maa wax mooy Non, daane lu ma de.
Waaw, daaneelal, Matar, waaw. Waaw.
These are points that has to be very clear.
Waaw, ok, clarify.
Li ma bëgg a wax mooy ñoom nañ bàyyi naxaate bi.
Naxaate ci naka, Matar?
KMC bi Talib ñëwee ba tey, lan la implement a project boo xam ne KMC taxpayers' money moo ko invest?
Women Empowerment bi, Matar.
moo ko def? Women empowerment ban?
Jigéen ñi ñoo lebal bor.
Fan lañ jëlee xaalis bi?
Xaalis bi fan lañ koy delloo?
Déedéet, ma ne li ma is mooy
On that and libel.
Man damay laajte, ma ne nga ne damay laajte, non, man ma ne damay laajte xaalis bu ñëw wax nga ne women empowerment mu ngi am.
Waaw.
Xaalis boobu fu mu jógee?
Ñu ngi lebal jigéen ñi xaalis.
Fan la jógee?
Business.
Fan, from where? From where?
Si ban banque?
Dama laaj.
Ñawur mun na ko leeral.
Kon xam nga loolu bu ci dugga. Waaw. Yeah.
Reliance Bank la.
Reliance. The Reliance, ku chairperson bi at the moment is Talib Yayam. So one can say there is some conflict of interest because bank ñun yëpp xam nañ naka la. Yow soo ma lebalee, there could be an interest attached. Su ne tamit may la or grant, still bokk na advantage bu ngay am as a bank. So loolu is another thing.
Mr Bojang.
Waaw.
Man sax li ma tamay laajte, dama bëgg moom mu ñëw mu leeral ko.
Ñawur.
Ñu ne.
Waaw, ñawur nga laaj.
Waaw, ñu ne moom yow yaa ne women empowerment am na.
Def nañ ko,
dañ génne xaalis lebal jigéen ñi. Kan na génne xaalis bi?
Banque bi.
Banque ban?
Reliance.
On which condition?
Non, loolu xëy na ñoom seen
Nañ ci am beneen bi mooy pick-up yi na truck, bagage yi ñu mujjee jënd, moto yi ñu bañ mujjee jënda, kan na ko jënda?
Yu mujjee yi.
Waaw, kan? If it is our own money, how? Fan lañ ko tenda? Leneen li mooy maam ji bi, su fekkee danga ma ne mayor boo xam ne 5 good years samput yoon.
Waaye gars yi ñu ne defar nañ yoon.
Ban yoon?
Ñu ne Bakau.
Bakau fan? That's a government project.
Demba Ibrahima Niang mu ngi ko fi doon lim.
Government project. Nañu wax Bakau ban yoon lañ defar. That's a government project.
Waaw, ñawur dina ci ñëw. Xam naa ne am na ko moom.
Léegi su fekkee ne nag ma ne yow a municipality boo xam ne 5 good years sampaluloo ñu yoon, sampaluloo ñu marché, sampaluloo ñu school.
Déet, gaay def nañ Charles Jaw.
Charles Démb lañ teg foundation.
dugal nañ fa xaalis. Non, balaa loolu Balaa loolu gaay ñu ngi fa doon dugal xaalis.
ñii dañuy caaxaan. Lan? Charles Jaw yan Laye Konte moo sampu primary school bi. Yankuba Colley ñëw junior school bi mu sampa. Amul su loolu kese de. Ma ne Yankuba Colley balaa moo jógee fii, ñeenti marché samp na ko. Samp ay yoon. Samp Charles Jaw. Di sponsor ay nit. Kon di am na area yoo xam ne maam ji bi ndox dafa waroon a àgga, àggut fa.
Matar, gaay dugal nañ si Charles Jaw lu toll ci 5 million dollars, dugal nañ ko Charles Jaw.
Si lan?
Support education.
With supporting of which kind of education?
2.4 million dollars itam dugal nañ ko fa. Loolu yëpp xaalis la yoo xam ne, waaw. Ok, léegi.
Non, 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 Ñawru, duma
Non, Ñawru na interfere. Maay moderate, maay moderate. Matar, Matar, maay moderate.
Maa ñibbi mooy laajte. Non,
non, Matar, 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 I have to interfere.
May ko.
Non, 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 non.
waaye da ngay amaat.
Waaw, waaw, ñëw, ñëw, ñëw.
Non, non, non.
Ñëwur, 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 déglu. Waaw, Matar.
Yow soo ma daaneel, soo ma ne ma daaneel, ma daaneel.
Waaw, léegi daaneel, loolu laa la ma ne ci wàllu education ñoom dugal nañ xaalis ci loolu te wax nañ ko kan.
On which basis?
Nga ko def ci firnde yu bëri.
Education bi, on which basis?
Ci
ay student lañ nañ sponsor, yóbbu leen ay university, ndax ay scholarship lañ joxe? Loolu laa bëgg a xam, on which basis?
Ok.
All right, fi ma daanalee suma kàddu mooy.
Waaw, daaneelal, waaw. Sa time bi nag nga xam ko, Ñawur dina wax li nga wax yëpp.
Non, man awma problème si Ñawur, buy wax dama koy déglu.
Waaw, demal.
Fi ma daanalee suma kàddu mooy.
Waaw.
Mu ne Bakary Badji lan la def within 2 years, 4 months?
Waaw, ci ministry bi, di toog ak président bi, di toog ci cabinet bi, te mënut a def benn problème ci luy solve problème mu nit ñi.
Right now, ba maa waxee yow nii, lu ëpp 300 students ñu ngi at MDI and, naka la tuddati, that other area, waaye si urban area bi, bu ñu defee skill centers. No. All right, nañ fàtte foofu. Ñoo xam ne dañ leen sponsor, government mooy fay seen stipend, fay seen yëpp, ñu ngi jàng through NYSS. Revitalize neen that institution, PIA, National Youth Council. Soo demee, stadium is exactly perfect. If you go to the sports sector, all the sporting association is international. Seen allowances, seen bonuses, seen match, naka la tudda, incentives yi, everything is increased.
National team bi démb la doon football ay di jooy Cameroon, Matar.
Waaw, waaw, mënuñu am lu doy, du problème. But in the first time of the history of the country, ñu chartered a flight for the national team.
Ci taxawaay Bakary.
Waaw. Government increase seen allowances, increase seen match bonuses. Te amul benn match boo xam ne government wax ne déedéet, bu leen dem.
Ci wàllu youth empowerment, ndax moo jiite ndaw yi, Ñawur mu
Youth empowerment, lu thousands of young people jox nañ leen ay grants, ay loan pour ñu establish seen business. Go to NYS, go to Needy. Thousands of people, they are trained, and am na ndaw yoo xam ne right now seen business bi is doing well. Te government moo invest lu ëpp 20 million dollars yi ñu invest ko into young people.
Thank you. Jërëjëf.
Amul si loolu de, seven mini stadium la Bakary samp in his governance.
Yu pareegut.
Seven mini stadiums.
Yu pareegut.
Waaw, xam nga li tax? Waaw, Waaw, may ma.
yu pareegut. Yu pareegut. Yu pareegut, waaw, yu pareegut. Waaw, pour leeral, yu pareegut.
A project that is already paid, contracted, and started 2 years ago.
Waaw, waaye Contract yi barki démb ministre bi ngi wax ak National Sports, dañ leen yóbbu si yoon.
Dafa am loolu du faulty ministre bi nga xam ne dafa initiate a programme fay ba pare six mini stadium across the country and it's decentralized.
Thank you.
If you go to Kafuto, if you go to Bwiam, nga continuer. Barki Demba Njaay, Mboyo Field.
Jërëjëf, ok.
Te Talib Bensouda ak ay ñoñom ñu ngi campagne Mboyo Field te one penny dugaluñ ko fa.
Jërëjëf, ok.
Bakary fay na almost, may ma rek.
Waaw, ma daal daaneelal time bi, please. Waaw, daaneel.
Moom moo laajte lu Bakary def.
Waaw.
40 years of national stadium, amuñ a standard national stadium. By July, we are going to have a national stadium. Over $100 million yi lañ fa invest.
Biñ ñu baanee, buñ baanee suñ national team yëpp.
The budget of the National Ministry of Youth and Sport is 0.26%, $100 million.
Thank you. Ok, jërëjëf.
Mais ma de, in the entire four corners of the country, and 64% of that in that department, ñoom nga war a dundal in $100 million.
Jërëjëf Matar. Ok, léegi di nga ci ñëwaat. Ok. Ok, Ñawur, Ñawur, léegi ñëwal. Waaw.
Ñii foog naa ne they don't understand scope. Even Mr. Bojang, at times, lu mu dee wax is good initiative, it's not applicable.
Like how?
The law of the local government has restrictions.
Matar, nga noppi nag. Matar, please, ah, waaw.
Xaaral.
Waaw, Matar laa pour bu mu la interrupt.
Kii investment bu moo wax. The KMC, with any mayor being in this world, including him, Mr. Bojang at the helm, can do anything about that inflation case. That doesn't stop you from bringing development to the doorstep of the KMC guys. KMC, whether inflation bi control nañ ko, markets yi, goods yi ñëw, whether they are paid for or they are Indian or are Chinese, it's not our responsibility. We should provide markets for citizens of KM. Ñu nekk Jilifiti dañ soxla marché. Balaa ñoo ñëw dox di ñëw Latrikunda, Fajikunda dañ soxla marché. That is a necessity. Basic social amenities, market si la bokka si dundi doomi aadama.
And it's part of development. Matar, bàyyil, please.
Yow tamit.
Matar, bàyyi ko, please.
Waaw. Xam nga Matar, yow yaa ngi wax fii. Man wax naa la ne.
Waaw, no, continuer, Ñawur.
Interjection kese la, man kenn daaxuma ko.
Waaw, Ñawur, continuer. Non, dama bëgg ñu contrôle debate bi.
Yaa ngi wax, man tontuwuma la.
Waaw, time rek.
Rek is only the time.
Waaw, waaw. Maa ngi laa time. Waaw. Ok.
Yow am nga access pour wax.
Waaw. Léegi yow sa time la. Waaw.
Yow education nga mujjee, foofu laay commencé. I will start from the ending. $2.4 million every year lañ dee subvent Charles Jaw in 5 years, that is $10 million.
Yeah, it's true. It's on record.
It's on record. You cannot dispute that, my brother.
Ci seen development projects yi
The central government is not doing that for schools.
Waaw.
That Bakary is serving. Yes, on record. I can say it anywhere. Soo jógee foofu, 2.5 million yaa ngi laajte on scholarship to different schools, different people going to different institutions. Moom, my friend, are you a student?
Matar, please, waaw.
Matar, you are not a student. You cannot be privy to those information because you are not a staff. But nothing is stopping you as a citizen of this country, access to information. Go to KMC and seek. You will see it. What you are saying here is news to me, brother.
Ok, continue, Ñawur, waaw.
Non, am na yu mu wax fii, loolu laay tontu.
Waaw, loolu ngay tontu, waaw, loolu
la. Lu mu wax fii, loolu is news. The most failed mayor, my friend, with all due respect, that is an overrated statement. Loolu mënuloo ko wax. Ñun ñu ngi fi. Sustainability moo gën a important si cycle of an administrator.
Sustainability of what?
Sustainability. Yow yaa ngi wax, gis nañ fi mayor yoo xam ne président bi dafa am birthday, ñu donate ko 700,000 of taxpayers' money. Yow loolu fa maneen, yow bàyyi ma ma wax. You are not challenging anybody. We brought the payment voucher out.
Matar, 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 please, Matar.
That's a strong allegation.
Matar, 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 please, yow tam.
Matar.
Waaw, waaw, bàyyi ko rek su paree. Matar, jëlal sa jot,
No, please. Amul jëlal jottings down.
Waaw, continue.
This is very simple, Maam Jibi. This is showing you that they are alleging only, they don't have facts. Me, I'm quoting, I'm telling you, prove me wrong. There are vouchers out that shows that president's birthday cake, 700,000 people going to attend the birthday, 650,000. It's on record, KMC voucher.
Ok, continue.
When Talib came in 2018, the clearance that Bakary is talking about to redeploy, it was not only clearance, it ghost names of ghost workers. People who died 10 years, 5 years, they're still receiving salary on their behalf. It is not only because of it's Talib that Xam nga Du Talib kese moo tax ñu xam loolu.
Waaw, waxal, waxal Olof. wala soose, waaw.
There was an interim that did that personnel head count. Ñu gis ne tur yu bari ñu ngi fi ñoo xam ne liggéeyuñ. Ñeneen ñi dañ dee, ñeneen ñi liggéeyatuñ, waaye they still collecting. Xanaa loolu du time mayor yooyu la xew? Loolu is corruption.
Waaw, loolu Njuuj njaaj la, waaw.
Understand? I'm disappointed in how Team Bakary they think. Si naka dañ war a fàttaliku leena.
Mooy lan?
In KMC, the person responsible for finance and administration is from the central government.
Mooy the CEO and the finance director.
Yes.
Okay.
If you cry of corruption, that there is something going wrong financially in that institution, the two most important people, the mayor is at the policy making. The administrators are the implementers of whatever policies that is created by the mayor. That is the CEO and the finance director. No money can be out without the CEO and the finance director. Kon government bi ñooy sàcca. They are personnel of the Ministry of Local Government. Ñoo leen dee appoint sax. Scandal boobu ñëpp xam nañ ni mu demee. It's not the councillors that were found wanting. It's not the mayor that were found wanting. They whistle blowed what was happening.
But the deputy mayor was part of the councillors.
Did you have proof for that?
No, It's an allegation.
You know, an allegation. Wait.
The same as how you alleging Nyawur.
Man déedéet.
Comme yow li ngay
Mais man ma am proof. Maam Jibi, danga maa laaj. Loolu is public knowledge. Sainabou Martin Sonko, lu tax mu dem councillor yi am resolution pour ñu suspend ko? Ma ne su nekkee 12 councillors and there are 15 more, there will be more trouble then. We were 12, now we are 15. Then there will be more trouble for anybody. I'm telling you, this is how governance work. What I don't understand mooy ne KMC dañoo doxee si budget ak revenue. Kii lu moo wax yëfi boole, Mr Bojang waxoon na ko fi, it's not sustainable, it's not realistic. In the sense that water problem Bundung ak KMC started depuis. Loolu su fekkee yow am nga sa budget, am nga sa development plan, pour tweak ko, it's not an easy thing.
Budget dañ ko defar pour at. Policy level dañ ko dee approve. Suñ ko approve, you work on the budget line.
Waaw, waaye ñëwul tam.
Xaaral ma wala, xaaral ma wala. Si budget ngay liggéeyee.
Ñooy wax, loolu laa ma ne.
Xaaral ma ñëw.
Waaw, loolu laa ma ne.
Si budget ngaa liggéey.
Waaw, loolu laa ma ne. With that budget you are saying, tey bu KMC mun a collect revenues of example, understand, si li ñu wax seen budget, seen 2023, li nga xam ne moom moo nekk budget estimation bi.
Estimation la.
Waaw.
Man duma la wax estimate, maa laa ñëw wax correct numbers, xaar ma, maa ngay ñëw. Waxuma la this is not from the council. You are telling me budget estimate and revenue estimate. Loolu daf dee am, but the actuals are different. Loolu tax budget daf dee am deficit. Xaaral ma wala, budget daf dee am surplus, mu am deficit. Lu ko dee waral mooy ne there is a variance between sometimes the numbers that is the actual and what is projected for.
Waaw, dama la laaj, ma ne.
Da ngaa déglu ma.
Léegi lii da nga bëgg a wax ne du reality.
Déglu ma, man waxuma la loolu, maam, den dee déglu.
Ok.
Angale laa nekk di làkka, loolu projected budget and the actual is different.
No, waaye KM ñoo ne.
Non, xaaral, déglu ma.
KM ñoo ne.
KM yow 2023 rek moo nekk biir KM xanaa?
Déedéet, loolu laa la ma ne.
Déedéet, man laa wax at bu nekk.
Waaw, revenue bi.
2018.
Waaw.
Man duma la wax projected. Dama laa wax actual revenue.
Waaw, revenue bi ñaata la?
Ak expenditure naka la demee.
Revenue bi ñaata la?
Déglu rek ma ñëw foofu, ma noppal la. Loo xam ne du nekk mbébét, lu nekk rumor, du nekk speculation, fact.
Ok.
Understand?
Wax ma ko ma
Waaye gradually I have to answer those questions. Ward Development Committee dafa am council bu nekk is unprecedented. Kii lu moo wax dafa nekk di nax yenn mayor yooyu rek. Ban mayor moo am mbébét boobu to create a fund that is going to be revolving, is coming to you every year 200,000? Government of the Gambia, naam, National Assembly member, 300,000 la day am for the entire constituency every year for development. Even this time it's 500, but it's from 300 to 500. KMC, ward, how many wards are sometimes within one constituency? Maybe three, four, sometimes six, seven, five.
But that is the idea of the Mbalit project.
Ma ne dama la, yow tamit da ngaa déglu boy.
Mbalit project bi moo indi loolu.
Ward development committees laa la wax, du mbalit moo ko isi.
Déedéet, loolu la ma ne ward si li tax gars yi di leen jox loolu, ward bu nekk dañ la identify dal nga am truck. Te truck yi biñ ñëwee dañ ne truck bu nekk dañ koy jox ward bi, xaalis bu muy am mu dem si ward bi.
Waaw, yow, ward development fund bi kañ la start? Ward development bi kañ la start? Moom mbalit project bi.
Mbalit project bi kañ la start?
Ah, yow xamuloo kon.
Non, dama la laaj.
Déedéet, man bul ma laaj loolu. Because it's your job No, I'm not here to tell you mbalit project kañ la
to know when it start. start. No, loolu la ma ne you are here to answer questions, not me.
Yow development nga ma laaj. Da ngaa xaar ma wala luy development. Development at the doorstep romb ne yow nga am ward development committee booy subvent 200,000.
It's a good move.
Ñu dee toog di decide 200 boobu nuñ koo defee. Bundung su amee problème, the people of Bundung within the WDC ñoo war a toog ak seen council, ñu ne leen time bi nii 2 at amuñ ndox.
200,000 bi fan la jógee?
Ma ne KMC.
KMC fan lañ jotee xaalis bi?
Ah, yow, boy, maam, every day dañ dee laajte loo xam ne si man it's not relevant.
No, of course, it's necessary.
Everybody know that it's from revenue.
Exactly.
Revenue is different revenues.
Waaw.
Si laa wax le, ma ne la shops yu nekk si marché bi dañoo fay. Jigéen yuy jaay marché bi dañoo fay 10 dalasi. Rates dañ koo fay. Business registration dañ koo fay. Trade license dañ koo fay.
Mbalit bi tam mu ngi indi xaalis.
Mbalit bi tamit dafa, loolu mooy revenue.
Ok.
It has no other thing that is special. But the most important thing is Dañ dee faate.
What? Mooy lan?
KMC suñu yokkee rates ak tax 100%, ñu ñoo tey.
Déet, bul waxee noonu.
Xam nga lu ma wax loolu? Lu tax ma wax loolu?
Correct si, waaw.
Xaaral, soo gisee ma wax loolu. Waaw, because government is not will. It's not will de. I say KMC, that is prudent management. Su ma nee ñu ñoo de, ñoo ne we are there for the interest of KMC. Luy yóbbu KMC kanam, loolu amul maslaha.
Te revenue bi daf ci bokk.
Revenue bi si la bokka. Revenue mooy yóbbu mbir. It is shall in the Local Government Act 100, section 128. The government shall give 25% of funding to the development budget of KMC.
No, councils, councils.
All councils.
Waaw, subvention.
Not how. I don't want to know how.
Subvention.
No, I don't.
Subvention to all councils.
Waaw. Su nekkee subvention, xamal, useal any word.
To all councils.
Su la neexee, useal subvention. Su la neexee, useal technical support. Su la neexee, useal financial support. Su la neexee, useal any other support, but support to local government council should be 25% For development.
Of course.
The government, how do you expect us not to increase the terms to at least cover for the 25, That the government should be giving us.
Ok, léegi foofu.
That's why.
Waaw, foofu moo fay ñëw léegi. Exemple, maa ngi la koy wax léegi, may la xam nga figures yi is important because of viewers yi.
Waaw.
Exemple li nga wax noonu tey, revenue dafa important. Total revenue collect bi KMC def, understand nga? Bokk na ci exemple seen budget 2023.
23 jeexangut, maam. Dama la bëgg nga understand benn wax si. But how can you tell me 2023 jeexangut? We are in May. Loolu tam ma ne la, it's a projected one.
Waaw.
Maam, del déglu.
Non, maa ngi lay dégg bu baax.
Non, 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 because xam nga la yow, yaa ngi mix yoo xam ne duñ benn. 2023 jeexangut. Half of the year nga dem. Even in auditing. Ko xayma la.
Waaw, xayma boobu laa la ma ne. Léegi xayma bi bu fekkee Waaw, loolu laa ma ne, yi romba tey bu fekkee nag Yi romba bu demee nii, yi romba bu demee nii, ndax yow di nga ci gis sa boppa?
xayma yu romba doo wax loolu. xam nga la yow. Su nekkee 100 dalasi laa dee am.
Nga jëlaat 100 bi yow dépense.
Balaa next year bi di ñëw, bul compter year yooyu nga tegalante leen. Because su ma amee 100, su ma dépense dem na ba 80 dalasi, du ma toog xaar ba next year pour compter waa dajale pour liggéey.
Ok.
100 dépense bi dafaa génn, 20 buy des, loolu lay nekk. Xam nga, am na lu nguur di doxee, am na du council di doxee. Council.
Council la ñuy waxtaanee tey.
Dafa am loo xam ne.
Waaw.
Revenue boo ko ceegee. One, lu si gën a important, recurrent budget. Loo xam ne loolu fix la.
Waaw, lu munta ñàkk la.
Lu munta ñàkk.
Salary yi.
Salary dañ koo fay.
Waaw.
Moto yi dañoo daw, dañoo essence. Loolu recurrent, my friend. It cannot be Barrow government.
Ñëwul. Waaye local government 40% bi la ma tax, loolu tamit moo nekk ci loi bi.
Li ma laa wax.
Waaw.
Li ma laa wax. Non, li ma laa wax. Li ma laa wax dafa yomba torop. Maam, yow yaa ngi wax local government act bi.
Matar, please.
Li ma wax mi loolu xanaa urban government act la.
Waaw.
Man li ma la wax, that government support. You don't talk.
Waaw.
Understand leen issues.
Ñëwul, continuel, ñëwul, continuel.
Just vendetta, vendetta lañ dee wax. Loolu ngeen am, understand leen issues. Li ma wax mooy ne, soo gisee ma ne loolu amul. 25% boobu bu ko xeeb. 25% boobu am na lu mu la dee dimbale si development.
Waaw, mun naa ñëw yokk ci 40%.
Dafa yokk si 40, xam nga. 40 moom nga war a sustain sa bopp. 60 nga war a Jox askan.
jox askan. Waaw.
25 boobu su ñëwee, daf laa dimbale si development side ak si sustainability side.
Ok.
Waaye if it is not coming, dañ dee squeeze sa revenue. Loolooy dëgg. Loolu tax ñu ne act bi, it have to subvent. Even prices of basic commodities, fuel, government daf dee subvent. Su subventut, lu dee xew, price bi daf dee hike.
Te man ak yow ñoo koy
yëg. Te loolu daf dee affect ordinary Gambian bi. This is same policy la.
Lii dal council.
Li nga war a def council, soo ko joxut gaay, foog ñu jël ñu def lu ñu war a def.
Ok, léegi Matar dafa laajte.
40% boobu nga wax, 60%.
60% bi.
Xam nga li ma jaaxal. Waa, waaw.
Bi ñaata la council am?
Thank you. Maa ngi laa jox fact bu ma laa wax. Soo ne capital investment, xaw ma économiste bi moom lan la understand si capital investment. Rek déglu ma, dégg naa revenue, si revenue bi capital investment lañ doon wax. Capital investment dafa romba nga am building bu ees boo xam ne mu ngi empty, nga jënda the equipments that are there, the computers, the monitors, the chairs, the desk.
Ma ne, Non, moom daf ne di revenue bi nga xam ne moom la council collect.
investment. Waaw.
5 years bi council ñi ne 1.2 billion dalasi la within the 5 years.
Waaw.
Loolu la wax. Léegi ma ne, yow nga ne kooku xayma rek la.
Waaw.
Léegi yow, ñaata la Kanifing Municipal Council collect revenue añu 5 years yi passé yëpp?
dama laa wax 5 years yi passé. Damaa ñëw yaa, waaye maa ngi waxtaan, dama bëgg a wone dara. Soo ne capital investment, dafa am loo xam ne da nga ko wax, figo yi bul si yaakamti.
No, man, I need the revenue. I need the revenue.
Li ma laa mën a wax mooy ne, Figo yi ngeen a xaar, dama laa wax ne you are just trying to tarnish something that cannot be tarnished.
Waaw.
Every year, KMC, they have internal auditors.
Yes.
They will go to the park peg. And they are 2021. 2021, as of 2021 is cleared. Lana fa des? Lana fa des? Li ngeen a wax yooyu i wax la rek.
No, but ñëwul is
la.
Estimate.
Estimate la. So if you want to count that 400,000 for every year, that will take you to 1.2 billion. Ma ne la, maa ngi laa ñëw jox di, dama laa ñëw jox actuals. 2017, 2018.
2017 18, Talib 2018 la ñëw, dafa fekk loolu mu ngi dem on, dafa ko compile rek. Bon, li ma laa ñëw wax fii, loo xam ne dañ laa mën a wax Talib Bensouda moo ko 100% Contrôle mooy 2019 dem ba 2023.
liggéey. Waaw. Ok, waaw. 2019.
17 18. Understand?
Waaw.
2017 council, 112 million
Bojang, note.
504 277 dollars revenue.
Bojang, you note, ah, please, ah. Waaw.
Ah.
Waaw.
48 million dollars 483 121 dollars.
Ok.
That is only salaries.
Ok.
Administrative and capital expenditure. Déglu ma, ah, yow tamit maa ngi yow, dëgga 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 da nga.
Matar, bàyyi ko, Matar, bàyyi ko, time baa ngi dem, Matar.
It's already published.
Time baa ngi dem, Matar.
It's up published. Yankuba's case bi mu fee jógee was audited and published. Interim ñëw na, it's very clear. Luñ bëgg a wax mooy Talib 2018 2019, how much did they collect and how much was
Then you have no moral authority.
2020,
You are biased. That's why I say you don't have anything to say.
I said Yankuba's case was closed because that was the reason why an interim committee ñëw mu establish ko, moo xam ne ñoom seen leader bi, seen parti.
Matar, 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 bàyyi ko su daanelee nga tontu ko, please. Waaw, ñëwul, continuer. Time baa ngi dem. Time baa ngi dem.
Entire world.
Time baa ngi dem.
You are saying you are not sure of it.
Ñëwul, time baa ngi dem.
Ñëw. The weakness is you are just accusing for accusing sake. Because yow dañ dee contradict sa bopp. Yow nga ne dañ audit Yankuba. Xanaa Talib duñ ko dee audit? Non, yow yaa ngi contradict sa bopp, man. No, you are. Interim committee is not an authority boo xam ne is as more effective as the internal and the audit unit of the Gambia
But ñëwul, ñëwul, ñëwul. Matar, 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 Matar.
Who is found liable in
Matar, 15 minutes lañ desee, Matar.
Is your CEO.
Ñëwul.
Who your government want to instill by force. You should be ashamed.
Ñëwul.
Man su ma nekkee NPP damaa ruus.
Ñëwul eh.
Sàcca la si diggi bëccëg.
Ñëwul.
He said and she claimed and she authentically said dafa pretext la use. KMC kenn santut ko, moom dafa illegally use the document as surety at the bank to Ñu ko santut.
Ok, ñëwul, ñëwul. Ñëwul, ñëwul.
Criminal, loolu ñëpp a ko dégg.
Ñëwul, ñëwul.
Ko mën a naay sal sax.
Ñëwul, we are here to enlighten the public. Ñëwul, ñëwul, ñëwul. Please, Matar, Matar, please. Hey, ñëwul.
Sainabou Martin Sonko is KMC staff.
Ñëwul, eh, ñëwul, Matar, Matar. Matar, Matar, please. Matar, Matar, ñëwul, ñëwul.
Paid by the government of the Gambia.
Where is he working?
Come on, but Matar, déglu ma. Matar.
Yow doo ma mën a bàyyi ma wax.
We are here to enlighten the public.
We can expect this.
Déglu ma. Waaw, no, wait. We are here to enlighten the public, please.
Because you know why?
No, no, no. Ñëwul, ñëwul. Léegi come to the figures. I am very interested.
With all due respect.
Waaw.
Let's Let's just be fair on this
Sa time la. Sa time la, ma ne, sa time la. Waaw, Matar, dama ne ko na noppi, please. Matar, may gam ñu ngi ko fay. Léegi demal, demal, Matar. Waaw, please. Matar, please, nañ respect am audience yi, Matar, please. Waaw, acca, ñëwul, continuel.
Comme moom gëm na ne man maa ngi koo déglu.
Ñëwul.
Maa ngi wax, moom mu maa
Waaw, ñëwul. Time baa ngi dem, please, ñëwul.
Sax bu ko jël.
Ñëwul.
Waaw, bu ma inta maa ngi ñëw rek.
Time baa ngi dem.
Ma ne la.
Waaw.
Mais yooyu dañ leen audit, Talib tamit dañ ko dee audit.
Of course.
So suñ ko audité mu pass audit, nga yow ngay claim fii.
Te audit Audit gu tey bi, audit gu tey bi.
contradicting the auditors. Amuñ time.
Loolu pour dimbale la ci audit gu tey.
Amuñ time boobu.
Audit gi, ñëwul, pour dimbale la ci loolu. Waaw, loolu laa ma ne, audit yi ñuy def tey.
Waaw.
Moo gën a leer.
Waaw.
Ñëpp dañ koy gis, public scrutiny la.
Waaw woon.
Ok, continuel, waaw.
Wax bi jeex na.
Jërëjëf, ñu dem.
2019.
Waaw.
Revenue, 180 million 74,662 dollars in 2019. 42 million 960 175 in salaries. That is fixed overhead. Nga ñëw administrative and capital expenditure, 120 million 678 679, sorry, 158,000 in 2019. Soo ñëwee 2020, yaa ngi am increment from 180 to 222 million 703 399 dalasis. Nga am salaries of 46 million 27,621 dalasi point 9 bututs.
Ok, 2021.
2020.
Waaw, loolu la may demal 2021.
Nga am 166 million 147,534 capital and administrative expenditure. Yaa ma understand?
Maa ngi laa dégg.
Capital and administrative expenditure, including every other expenditure under the administration, papers, all what pens, cartridges, all what you know.
It's understandable.
I'm just telling you.
Waaw, limal rek amount bi, waaw.
Okay, 2021, 229 million.
229, waaw.
561,387.
Ok, léegi demal 2023 direct rek.
Déedéet, 2022.
waaw.
Xaaral ma, 2022.
2022. Waaw.
337 million.
337, ok.
564,544 revenue.
Ok.
You know why that happened? They are talking. Revenue. Because already am nga ko, sign nga ko. Loolu tax nga gis that leap from 229 ba 337. That 180 million.
Te loolu du tax, loolu du
It's not taxpayers' money. I'm coming there for people to understand.
Ok.
180 million euro grant boobu. 180 million dollars boobu wala 3 million euros. Soo ko issue in council, it automatically goes to the consolidated funds.
Why do they get that grant? It's because of the people of the municipal council.
Nobody is disputing that.
Ok, continue ci loolu.
Li ma wax mooy ne pour mu leer, ñu understand ne 337 boobu nekk de xaalis yi naamo bi kese moo fa nekk. 337 boobu, xaalis buñ may KMC 180 million ci la bokk. What may jox léegi, wax ma di difference between may and jox. Waaw, mooy lan? Ma ne may laa la wax, jox ko ak may, lan mooy différence bi? Déedéet, déglu ma rek, dañ leen, it's not a loan. It's not a loan. Du loan. It's a grant. Loolu mayee la, lan laa wax? Maam yooyu jarut woon, dama la dañ leen jox. Te loolu foo ko dégga, dañ war a understand leen. Any donor, balaa ngaa dem si moom mu jox la, da ngaa binda concept plan, lii laa bëgg a def. They are belittling the beautifying of Westfield ak lu ñoo def foofu. Soo demee ñu joxe xaalis yooyu, waaw, soo demee ñu joxe xaalis boobu, so déglu ma, soo caaxaanee ñoo xam ne dañ dee joxe xaalis boobu, ñooñu caaxaane wuñ yëfi environment, yëfi flower. Yow da nga teg ne dafa tuuti.
Waaw, mooy EU, waaw.
EU ñooñu tegu ne loolu dafa tuuti. It helps in controlling
Because ñoom dañ bëgg a yëfi climate change. Yeah.
Understand? Education.
Because even
To build a modern state of the art library. Yow da nga teg ne loolu amul solo si jànga si réew mi. Ñun bi ñoo dem school, National Library rek a am fii boo xam ne public library la. Many of us, exam su daan jot, ñoo xam ne seen parents yi seen gannaaw, seen loxo mutu seen gannaaw. Foofu lañ dee nekk ba guddi ba suba. Yóbbu seen uniform, am fu ñu doy laaxoo rek sangu pour mun a jàng concentré bi ko da nga am certain facilities there, light, fan, loo xam ne mun naa am fi nga dëkk Kombo gi fii, amuloo ko sa kër.
Ok.
So ku sampa modern art of that buy am cafeteria, am facility, am loolu yëpp.
Léegi ñëw.
Yow nga ne loolu amul njëriñ.
ñëw Ñëw, ñëwur, ñëwur léegi with time.
comme seen stadium yi It's approved.
With time.
Xam nga li ma dee wax mooy ne with time.
ñëwur léegi Pour time léegi, pour time léegi dama bëgg ñu daaneel mooy ne waaw léegi Pour léegi ñoom li ñuy laajte mooy lan la fi Talib def.
li ma dee wax pour ñu daaneel ko mu gàtt. Li ma dee wax Mu gàttal lan la Talib def ñii.
Exemple. Waaw.
Dañ ne Dañ dee teeteelu.
Dañuy taytaylu. Ok.
Moom mu ngi nii fii di limal stadium yoo xam ne contract issues am na ko. Buildings yi ñeneen yi dañoo yóbbu xeer ak suuf. Duñ leen fay, is in the public space. They blaming the contractor, the contractor saying it's not me, it's the government. That contract is not yet over. Ñoom ñu ne loolu is delivered, it's not the fault of Bakary, because Bakary lu mu war a def de Talib léegi contract yi library bi sign nañ ko ba léegi fayande somi ñu ngi liggéey.
Ok.
Loolu it's not your business.
Matar, bàyyi ko rek, please. Ñëwul, continuel.
And it's I'm not here. If you want to know the contractor, go to KMC.
Ok, léegi lan la fi def? Loolu laa wax.
One thing I tell you, that the project kept is a European Union project.
Waaw. Exactly.
The people employed are employed by the European Union, not Talib Bensouda.
Waaw.
The money that is there is controlled by their auditors and their people they appoint. If you want to know, go to the project office, ask for the relevant info.
Ñëwur One question, ñëwur, one question.
We don't have an issue with that. Li ma wax mooy
Léegi lu ñuy laajte mooy ñoom Lu ñuy laajte, waaw, léegi ñoom lu ñuy laajte mooy Ñëwur.
Su approuvé. Yaa ngi wax loolu di ko bluffé.
Ñëwur.
Léegi koo xam ne dafa isi concept boo xam ne loolu is not even discussed.
Ñëwur. Ñëwur, ñëwur.
It was not part of his plans before.
Ñëwur, ñëwur.
Isi ko, it's not Value.
Dama la laaj. Ñëwur, dama la laaj, ñoom lu ñuy laajte mooy ñu ne wax nga fi xaalis bi yëpp tey.
Waaw.
Lim nañ ko ci xayma. Bojang, am nga di figo?
Yeah, no, su nu mu bon bon bon, because man only I don't count anything like 80 million plus, no, 81.
Waaw.
So loolu mu
Waaw, léegi ñëwur, ñëwur. Waaw, ñëwur, loolu laa ma ne léegi lii lañ la wax ne boo ko xaymaa, 60 bi ci wàññi bi yëpp dafa war a delluwaat ci askan.
Waaw. Mr. Bojang, do the calculus.
Léegi Mr Bojang, lii soo ko defee, léegi soo ko defee.
Jox ko di privilege. Defal ñu loolu.
Ok.
Defal ñu 60%
Waaw, Bojang, I want you to come there.
Just do it.
Waaw, loolu laa léegi.
Just do it.
Léegi ñëwur, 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 coming back to that, even if we don't have the figure, listen to me, even if we don't have the figure.
Who told you it's about 600 million?
Ñëw.
No.
Ñëw, ñëw.
60% of 900 million cannot be 600 million, my friend.
960 something.
900.
900, even it's 1 billion.
No, no.
60% of 1 billion cannot even be 600. No.
Ok.
Check it.
Léegi even bu fekkee 500 million la.
1.2 billion, loolu, 60% is 700.
Waaw.
Minus 200.
1 billion times 60% is 600.
Ma ne, check it. It's not 1 billion.
No, no, now,
It's not 1 billion.
Na ñëwur, ñëwur.
1 billion.
Léegi li ma laajte mooy, even bu fekkee 500 million la.
Waaw.
Lu ñii di laajte mooy, fan lañ ko dugal?
Fan lañ ko dugal?
Waaw.
Ça c'est vrai. Wax bi, I want to hear that. Man send ma message, man kenn du ma dee send message. Man kenn du ma dee send message. Li ma laa ñëw wax fii.
Gaawal nga wax gaaw.
Li ma laa ñëw wax fii.
Bojang ñëw, Matar wax ñi daaneel. Bëggoon naa ubbi line yi waaye time bi dem na. Because viewers yi ñu ngi seetaan.
Man li ma laa wax fii, Like Rumo.
Waaw, ah. Waaw.
Xam nga mbalit project. Xam nga nit yi, they have to understand one thing.
What is it?
130 dugg na si mbalit project.
130 million.
Million, waaw, pour jënd moto yooyu.
Ok. Te loolu ci askan wi la dellu.
Si askan wi la dellu.
Waaye askan waaye fayaat ma xaalis bi ñu fayee moto yi.
Xam nga sustainability, dangaa laajte xaalis bi fu mu dugga.
Waaw.
Moto yooyu taxawuñ ba léegi, ñu ngi feeku, ñu ngi jënd essence. Xanaa moto yi dañ leen paak?
Déedéet, ñu ngi daw.
Moto yi suñ paagut, the moment you pay your 10 dalasi, is added value, value for money. You pay, you are given a service.
Yeah.
That service delivery process is still going on.
Ok, 130 million. 130 million mu ngi dem ci projet gu mbalit.
Mbalit.
Ok.
Xam nga yaa ngi laajte loolu.
Waaw.
Yi ma la wax fii, 15 million dem na si maternity bi. Bakoteh dump site bi, 4 million dem na fa.
Waaw.
Dump site. 3.5, 1.8 kilometer fence.
9 million ñu ne dem na ci xaalis buñ jox ay alkaali ak yooyu.
It's 9 million ñoo dee fay salary, dégg naa loolu démba fii.
Waaw.
Ku wax ñii nii government, they are paying alkalos salaries. Maybe some of the alkalos, not all the alkalos. We have relatives who are alkalos, musu ñoo jël salary. All over the country. Ay, déedéet. No. 100% no.
Ok.
Yow sa alkaali nga xam.
Waaw, waaye KMC
Su ñoo fay sa alkaali. Ma ne, dama laa wax foofu, li ma la wax dafa Soo buggee demal council ñu jox la.
KMC, waaw, loolu laa man, Matar, bàyyi ko, Matar. Matar, bàyyi ko, bàyyi ko. KMC.
I will not be giving
Ñëwur, ñëwur, ñëwur. Ok, ok. Ñëwur, ñëwur, ñëwur. KMC within 5 years.
Alkalo yi for the last 5 years.
9 million dollars.
That's why we have a sitting councillor for alkalos in council.
Ok, 9 million dollars.
You can go and ask any alkalo.
9 million dollars is, huh?
Yes.
Okay, continue.
Is that not part of the social corporate responsibility of council?
Of course.
I heard they say, where, which mandate, which law? They don't need the act. Traditional rulers is in the Local Government Act.
Waaw.
And alkalolu are part of it.
And council bi, And council bi, they are giving the religious leaders annually 500,000.
Integral part of it. Yes, this is also part of their corporate social
The religious leaders. Sports gars yi ñu ngi leen di jox 250,000.
Maa ngi ñëw, yow yaa ngi wax léegi. I know you know, you have it.
No, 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 no.
It's nothing to It is well articulated.
Continue, continue.
Déglu ma.
Waaw. Non, waaye time am bi jeex na sax, da ngay daaneel.
Ñëw. Man li ma la wax.
Waaw.
Yow da nga laajte yoon yuñ defar. Xam nga Lat Kumba Road, xam nga ko Serekunda?
Déedéet, xamuma.
Xamuloo Lat Kumba Road? Bro, xam nga Lat Kumba Road?
Non, non, xamuñ ko.
100% fully sponsored by KMC.
Mooy ban yoon la?
Lat Kumba, xamuloo fa?
Waaw, ban yoon la?
Dama ne ndax xam nga Lat Kumba?
Déedéet, xawma ko.
Sooy dem Dipakunda, Manjai, di nga jógee si marché bi. Yooni marché bi, jógee marché Njëw ba di jógee foofu dem Lat Kumba. Mooy jógee Dipakunda, yooni gannaaw bu dee dem ba Manjai si police station bi, yooni concrete boobu. Kan moo ko defar?
Yoon bu am bridge.
Dama laa laaj de, yoon bu amee bi, kan moo ko defar?
Yéen ngeen, yéen a ko defar loolu.
100%.
All right, bàyyi ma.
Ok, one, waaw.
Latrikunda.
Waaw, demal.
100%. Léegi soo fa jógee, pour gàttal la, Marina Bakau, xam nga yow da nga dee wax government project. Marina Road, Marina School, xam nga fa ak MRC area boobu dem ba Army Camp. Yooni concrete bi wóor Marina ba dem Army Camp ba génn is KMC with Marina.
Partnership la.
Partnership la.
Marina ba.
Ok, Marina International.
Marina International School.
Waaw.
Xanaa boobu du yoon?
Ok.
Yéen ñaar ngeen si def.
Ma ne loolu soo bëggee loolu dama cancel ñu wala. Man li ma la wax mooy ne I don't have every bit of
Waaw, kon ña ñëwur. Ña ñëwur daaneel, waaw, ñëwur daaneelal, waaw. Léegi.
Xaalis bi, xaalis bi. Da ngeen bëgg a gis physical project yi ngeen a wax.
Waaw.
Man laa demal physical project yi
This is not your project. Man, bul nax nit ñi.
Ñaan?
Du seen project.
Yow mun ngaa wax loolu si Yàlla.
Wallahi.
Ok, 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 ñëwur, loolu doy na léegi, jërëjëf.
You are not serious. Ñaareel bi, Man pare wu ma si projet yooyu de.
Waaw. Waaw. Non, ñëwur.
Latrikunda seen yooni bii.
Waaw.
Latrikunda Wellingara bii.
La ila.
Ah, da nga ko bëgg a weddi, ñu ñoo Gamworks ñoo ko fay di.
Seen contribution bi, how much was it?
Loolu du sa problème.
You contribute how many percent?
Ba ne su nekkee Xam nga,
And that is not you. Not this present KMC.
Waaye yow, you are joking.
I said no.
You are joking. You are 100% misleading the public. I can take you. I want to invite you all over. You, including your candidate.
No need to No, no need I said need to.
come to the stadium. with fact. I come with my fact.
Jërëjëf, ok, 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 jërëjëf Ñaw. Mr Bojang, Mr Bojang, dégg nga ñoom ñaar yëpp seen wax, léegi nga daaneel, Matar ñëw.
Dégg naa li ñu wax yëpp.
Ñu tëj, waaw.
Te comme li ma waxee rek, suma mag yi la, ñu ngi wax pour dëkk bi dem and that is fine. Waaye Ñaw tamit is giving very misleading information. Mu ne man idea, for example, or suggestion yu ma am, they are not sustainable, te pour implement ko is not practical. Waaye maa ngi ñëw, yeah, I'm coming.
Ñëwur ba.
I was listening to you.
You don't have to say it like that, the way you say it.
You're misleading.
A suggestion cannot be misled. I cannot mislead a suggestion. How can I mislead?
Allow me, allow me. That is it.
Mooy ne, li ma wax, I can repeat it. The ideas you have is good. It's not feasible and Realistic and practical.
But they are not practicable.
You know what? When it comes to agricultural development that you say we are not talking about, factors yi ñoo fa nekk, you don't have the land.
Ok, jërëjëf.
Maa ngi ñëw.
Waaw, jërëjëf.
Moo tax ma ne mu ngi mislead.
Waaw, baax na, baax na, Ñawur. Waaw, baax na, ok. Léegi
No, it's not you. I don't
Non, Ñawur, please, Ñawur, Waaw, Ñawur.
Ok, ok, ok. No problem.
Factors laa la wax.
Waaw, ñaan naa la, Ñawur.
Ngi mislead. Man ko
Ñawur, Ñawur, ñaan naa la, ñaan naa la. Waaw.
Moom mu ngi wax leena.
Waaw, di nga si ñëwaat, di nga si ñëwaat, waaw.
Non, suma time du jeex, yow noppil.
Waaw, acca, Mr Bojang, acca.
Ok, like for example, lu ñu nekk di wax mooy, is very, very implementable, is very, very practical. Man, anything that I suggest, I look at the implementation side of it, I look at the sustainability side of it. You have three faro yu ñu am along the KM, mooy for example, ay Ebo Town, ay Jeshwang, you are talking about, moom moo waxoon na ko last time ne Bakoteh dump site is not ideal anymore. Te man d'accord na, he was talking about what? Relocation. Right now, lu ñu waroon a dégg time yi May bi nii ak campaign, kenn déggu muy wax loolu, te that is a problem.
Loolu is there.
No, allow me, no, no, allow me. Allow me, I'm coming.
We are not talking about policies here. It's there. This is a investigation mu fa.
No, allow me. I'm not saying it's not there. I say we did not hear them come with a plan bu nga xam ne last year lu xewoon, this year lii lañ teg pour loolu bañ a Di loolu la nekk di wax.
Saafara, pour saafara.
Te that is something li nga xam ne is very important. Ñu ngi nii, mais loo ko def mooy nekkul li nga xam ne da nga ko mën a implement. Yaa ngay wax public service office pour nit ñu nekk Gambia mun a ñëw si council bi, xam naka la ñooy access council service and others. What is wrong with equated with having a unit that would be an advisory committee for diaspora investment? Local government ak dooleel na council yi ñu mun a make bylaws. Dooleel na council ñu mun a make seen own resolutions. So if you are paying religious leaders, it's fine. But what is wrong with you creating just a mayor office with, let's say, two, three people who know sustainability, business and investment, to have, even if it's going to be a website where you can have live consultation with somebody in the US who has 10,000 US dollars, he wants to invest in the Gambia.
Bojang, gaa ñu ne Olof, ah, waaw.
Waaw, munut a trust family am, wala you have issues with family. Ñu mun a consult, live consultation with experts. Ok, KM amut land bi bu nga soxla. Waaye nag because affaire local government la, we will link with local government authority like the minister and West Coast, they have the strength because land bank fa. Ñu xool naka la ñoo amee a big KM farm in West Coast under an agreement.
With who?
With KM,
Waaw, loolu Talib sax wax na ko.
Talib, no, allow me, no, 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 no.
Talib wax na loolu.
No, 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 no.
Let me help you. Talib wax na ko, mu ne there was an agreement Between KMC, Banjul and West Coast.
Yes.
Pour ñu toxal Bakoteh dump site. Waaye Ministry of, waaw, waaw, loolu laa la ma ne.
No, Mama, allow me.
Waaye loolu laa non, mooy damay dëggal li Bojang wax mooy ne.
No, allow me, allow me. Wa, allow me.
No, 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 Matar, Talib talked about this.
Ama, it's my time. It's my time. May leen ma. Ok, Matar.
Waaw,
li ma nekk di wax mooy loolu noonu is very possible. Te relocation of dump site is a different issue with having a KMC or municipal farm in Foni Kansala, which you can get. You are talking about how do we help the Gambian economy?
No.
And you cannot do that without agriculture.
My friend,
we are getting our onion. Allow me, but it's my time.
Co-mandate.
KMC has a mandate.
Co-mandate.
Just like the central government has a mandate.
We are talking about national mandate.
But what we are talking, no, it's not a national mandate.
You talking about national?
No.
No, mandate, Ñawur, development is part of our mandate. Mandate, Agriculture is part of development.
Allow me. Allow me.
For Council.
Allow me. No, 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 no.
Yes.
In the Gambia, we have West Coast having lands. West Coast is part of local government.
You Access to those lands Government.
Ministry of Lands. No, no, you can't. How would you have access to the housing that you want and there's no land in KMC?
No.
What is wrong with you engaging West Coast for you to have a KM dedicated land for onion production so that KM will not buy onion from Senegal, will not buy from anywhere? You said that is not practical. How is that not practical? Why is it not feasible?
You know, technocrats and bureaucrats, You bring the most intelligent They are not applicable.
Allow me. Allow me, allow me, no, no, no. But I have never interjected you.
Realistic.
No, I have never interjected.
Ñëwul, waaw, bàyyi ko mu daane rek, waaw.
It's my time.
Waaw.
Gis nga, okay, you come. You come. You can give 5 million to Charles Jam.
Waaw,
da ngay mën a joxe 5 million to Charles Jam. Baax na for education. But what we are saying is, at the end of the day, council this million to what? These people, Charles Jam. You are saying you gave 5 million.
Olof, Olof, Mr. Bojang,
waaw. Laajte lu important mooy on what basis? It is scholarship or what? So you are building classrooms, but the quality of teachers and the equipment for learning, loolu nekkul sax lu am solo. So what are you giving? You are producing quantity, not quality.
My friend, should be furnished by the central government.
so what I'm saying is, No. No, allow me. What is the government? The government, we have a devolution bu nga xam ne moo tax ñu jox local government ñaan ñoom Talib, ñoom ñële.
Ok, ok, léegi Ñawur, Ñawur.
Okay, hey, security, no.
Waaw, Ñawur, Ñawur.
That under Local Government Act, fire brigade, local government am nañ, KMC am nañ right pour dimbale fire brigade. Te security is under by Local Government Act. Da ngay prepare sa concept and everything. Just ni nga demee EU, nga mun a am sa fund. The same thing you should request from the central government. Sa 25% or sa 15%. Why hasn't KM taken Gambia government to court for failing to give them subvention if they had followed the due process of requesting the 25 or 15% that they should get? So this is also something that we need to.
If they follow due process.
No, no.
Ok, Bojang, jërëjëf. Ok, jërëjëf. Léegi Matar, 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 Ñawur, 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 léegi after nga tontu ko. Matar, Matar, léegi Matar, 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 in 2 minutes, Matar, lan moo war a tax? No, time bi jeex na tak, Matar, time bi jeex na tak. Waaw, loolu la ma ne, time bi jeex na. No, please, please, Mr. Bojang.
No, it's a constitutional requirement. Why is it that we go in for our birth certificates and our ID card?
Thank you, thank you.
We go in for them. We don't sit and have it. We follow.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Talib should take the government to court if they fail to give.
Bojang, thank you, Bojang, please. Matar, Matar. Policy.
Dafa tuuti torop.
No, time bi jeex na.
Waaw, man damaa demand Lamin mu yokkal ñu time.
Non, non, non.
Non, dafa am solo.
Time bi jeex na tak.
Waaw, may ma rek, may ma rek. Because ku mel ni Ñawru ñoo sonnal UDP, sonnal Talib. Parce que half education lañ amee. Li ñoo teg si table bi, there is nothing that is realistic. It's all fake. Soo ma tegee fii ne ay project yi nga ma tegal, nga ne project bi is government project. You telling me that is KMC project? You telling me this is KMC project? Te yow nga toog fii mënuloo ñoo wax how much did KMC invest in that project?
Which project?
Nga ne yow loolu project yi KMC la.
Which project?
Fi maa ñëwee mooy, ngeen ne, dégg naa 700,000, mu birthday Yaya Jammeh, 650,000. Loolu du ngeen ko lijjanti. Di ngeen lijjanti loolu. Te pare wu leen a produce an evidence. Léegi yéen a ngi intimidate nit ñi. Dégg naa sa kàddu ngeen ne yéen ak team Talib yëpp, dama bëgg a wax Talib ak ñi moo àndal ne mënuñoo naka tiital kenn.
Ci lan?
Suñ bañee ñu wax si ñoom li nga xam ne mooy li bon, li ñaaw, li am KMC, nañ resign ñu dem seen kër yi. There is nobody that they can intimidate.
Lan ngeen di def lu gën ñoom li ñuy def?
Mooy Mooy benn. Mooy no road networking in this country, in KMC, is very bad. Balaa ngaa wax da ngaa indi ay transportation, ay moto, te réew mi amul yoon, KMC amul yoon.
Waaye ñoom pare nañ pour indi yoon.
Benn yoon sampuñ ko. Ñun suñ ñëwee, lu ñoo def mooy, lu ñoo ñëw pour implement def ko mooy yu road network bi nekk biir KMC dañ ko defar. Yi nga xam ne mun nañu samp ay yoon yu correct, ñu samp ko, yu munta samp, ñu grade ko, defar yoon yi ba moto mun faa jaar te doo am problème. Ñaareel bi mooy, balaa ngaa indi ay bus, amuloo place fu moto yi war a tegu, mooy garage. KMC dañ need a central garage boo xam ne moto yëpp dañ faa station, ni ko paas dina wàññeeku, surku surku bi, mbiri driving bi dina wàññeeku. Su ko defee driver yi am seen yëfi boppa. Te ñun suñ manifesto bi, drive garage moo fa nekk.
Ñaar, ok, wax nga ko.
Ñetteel bi mooy mbiri fay mbalit dafaa jeex biir KMC.
Jërëjëf Matar.
Non, non, non.
Ci yeneen jotaay.
Non, Ma may ma, non, may ma, non, ma may ma.
waxtu bi jàmm nañu.
Kii dafa wax lu bari. Non, may ma rek ma establish. Non, damaa ñaan ngeen may ma ma establish. Because li xew mooy misleading bi dafa bari trop. Te ñoom mënuñoo tegal. Imagine bi mu dooree di wax ba léegi, mënut laa wax xaalisi KMC naamo bi ñu fay ñun, 60% bi fan lañ ko dugal, mënuñu ko wax. 40% bi ñuy wax noonu, 40% bi ñu wax ne 25% bi government fayut ko. 40% bi fan mooy 40% of investment bi mooy 25% of
May 20 lan nga gëm? May 20 lan mooy sa yaakaar?
Leneen li maa teg Di youth empowerment bi ñu am.
May 20 lan mooy sa yaakaar?
And li nga xam ne mooy youth development bi ñu am. Di sporting fraternities, fii lañ toog, Laye Konte samp na Serekunda West, Serekunda East, Manjai Park. Talib Bensouda benn park deful ko lu dul exercise park boo xam ne business moo ko tax a jóg. Nga teg ko fa, luwaas ko, waa doomi KMC di fa fay pour mun a dem dugga fa football, te loolu Africell moo ko def. Dégg naa mu ne Westfield. Na ma KMC wax how many dalasi did they invest in Westfield. Challenge naa ko moom, challenge Talib Bensouda, how much from our taxpayers' money moom lañ spend in Westfield. One penny spending ko fa. That project is fully sponsored by Africell. Nañ bàyyi nax askan bi.
May 20 lan nga
Talib is among the failed mayor in this country.
May 20 lan nga gëm, Matar?
Di business suñ biir KMC, te loolu mënut a continuer. Dañ koo génne.
May 20 lan mooy sa fate?
Talib is going, ñoom mënuñ ko rescue. Loolu tax ñu dem luwaas yi ay crowd, jëlee leen ay CRR, ay North Bank, ay West Coast, because Bakary moo génne mbooloo. Ñoom xam fu ñoo jëlee nit ñi. Moo tax ñu luwaas ñu indi ko.
Ñawur, lan ngay Ñawur, lan ngay tëjee?
Talib Bensouda ñoom mënuñ ko rescue.
Ñu lan mooy ak seen project ak May 20, lan mooy sa projection?
parce que développe réew mi, dara benn dévelopment amul
Waxal, ñëwul, waxal. Ñëwul, waxal. Ñëwul, waxal, waaw. Waaw. Ñëwul, waxal. Matar, please. Matar, respect ñu ñëw tam. Matar, doy na. Matar, please, ñëwul, waxal, ñëwul. Ñëwul, waxal, ñëwul, please. Yow la ñoo déglu. Ñëwul, ñëwul, please, with due respect, waxal ñëwul, please. Matar, nañ respect ñu ñuy seetaan. Nañ respect ñu ñuy seetaan, please.
This is them, they show you their color.
Ñëwul,
You know, one he did here is personal attack.
Continue.
He doesn't know my educational background, and I can attest to that I'm brilliant than this guy. Anybody who know me from going to school, I'm not his match. I will not go in there. Oblivion la live.
Waaw, okay.
Because they are giving opportunities, they didn't deliver. I will not answer that. Kii duma mun a derail.
Lan mooy seen project?
Ñun dañ am faction, am policies and programme.
Programme.
Seen programme mooy do castigate Talib Bensouda.
Lan mooy seen programme yi, ñëwul?
Luy seen programme dafa set wecc.
Waaw.
Moom mayor nekkoon na councilor UDP, nekkoon na councilor fii KMC youth. Musuta defal dara.
Waaw, Matar, please, Matar, yow tam.
Musuta defal dara youth si. Nekk na fi ministre, musuta defal dara youth si. Li ma wax fii lu gën a yomb Ñun dañ am plan yoo xam ne road network.
waxal plan si. Waaw.
Commencé nañ ko, am na yuñ build, am na yuñ rehabilitate.
Waaw, ok.
We have a 400 million project, 10 million US dollars, yoo xam ne ADB approval rek la moo xaal, 48, 38 kilometer road network biir KMC. Kanifing housing.
After 5 years.
Kanifing housing.
Waaw.
Dina ñëw boo xam ne they will have affordable homes for people ñoo xam ne seen loxo yi mutu seen gannaaw pour ñu mën a am fu ñoo dëkka. Ñetteel bi tamit, KM Transport. Loolu soo ko xoolee dafa am ñaari impact. Dafa isi economic interest boo xam ne because ñu faa liggéey yëpp job employment opportunity la, because mooy ëppa soo amee 20 bus dafa am conductor, am driver, am ñoo xam ne mécanique yoo xam ne will be employed attached to that particular project. Ak loo xam ne KEP is ongoing. Dañ am boo xam ne tamit 100 million dollars project la for park. Ak many other ones yoo xam ne doo ko mën a tënk si sot. Because amuloo access boo
Lan mooy seen fate May 20? Da ngeen di dellu back
May 28. Gambien bi duñ dof.
Waaw.
Bakary moo tax ak crewam bi. The Gambia government has the smallest budget in all over the world for a youth and sports sector combined.
Thank you.
Plus Ñun suñ sporting organisation yi that benn flourish lu moo waamee fii charter flight. You cannot 100% sponsor the national team boo xam ne yow mënuloo koo foot. I know what I'm telling you.
Jërëjëf.
Always, always have budget nga fay.
Jërëjëf,
Then the GFF is struggling to pay that.
Okay, thank you.
Type koo xam ne yow yaa ngi cabinet, yow mënuloo wàññi doole boobu noonu.
Jaajëfal ñi toppoon di seetaan jotaay ji. Gis ngeen nii la jotaay sunu réew tey, lii lañ doon waxtaanee ci mayoral election ak chairman election yi ñu dëgmal. Dinañ ko defee nii ci Banjul, West Coast ak yeneen region si yëpp, waxtaanee lu jëm ci wàllu local election. Jaajëfal Mr Bojang, jël sant Matar ak ki nga xam ne mooy Ñawur. Yéen ñi ñu doon seetaan, foo leen mënta nekkee, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, ba beneen jotaay sunu réew fii ci Africa TV.